Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Kon suñu bokki waa Rafah TV, kon ñi ngi fii ci convoi bi nga xam ne ñi ngi war a dem Touba pour gunge suñu jàmbaar ji, suñu champion bi. Kon xam naa dañuy déglu sëñ Talla Diop, coordination bi nga xam ne ki nga xam ne mooy coordonné Musaabaqa Sénéco bi, coordination nationale, mu sànni ci ay kàddoom rek. Kon sëñ Talla, tey looy yëg?
Yëg gi ñu yëg daal mooy xol bu sedd guyu guy ak mbégte moo xam ni foo ko takk rek wees na ko, ngir lii nga xam ni alxuraan amati na ko, muy ndam lu rëy, di ndam loo xam ni waxuma Sénégal waaye àdduna bi yëpp ñoo ko bokk te ñoo ko yëg. Am na soxna soo xam ni bii soxna Ndate gañee Makkatal Mukarram la ma woowe, bég lool, kontaan lool, ni ma li ma bëgg rek fexeel ba bés boo seen bëñ yi tegee jox moo ko ma wax ak moom. Soxna la soo xam ne alquran la fay jàng te di ko jàngale ay doomu Sénégal fii en ligne, ku Yàlla may tawfiix ci googu. Waaye mbégte bi mu àndal keroog moom nee na mosul am mbégte mu toll noonu, pour wane rek mbégte mi fi mu àgg waa àdduna. Su ko defee nag yëg-yëg boobu lañ am, ñu sante ko Yàlla nag, sante ko tam mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo sampoon daare ci Sénégal. Bi ñu fi jógee seen njaboot wuutu leen, waaye njaboot gi leen wuutu tam mooy njabootu alquran. Ba liggéey boobu tey Yàlla di ko feeñal, feeñal goo xam ne kenn umpuleetu ko. Ku xool 2015 ak léegi, sëñ Cheikhouna, yëg nga ni alxuraan amaan na taxawaay ci réew mi, ndax gone gu ñuul kukk dem ca réew ya nga xamante ne ñu weex tàll la fa dajeel, ñu yaakaar leen alxuraan ñooñu ko dàqale, ñu jonganteeg ñoom gañe leen, te du benn du ñaar du ñett. Loolu kon war nañ ko sant Yàlla baax. Li daal mooy yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko. Ñu ngi fii nag ci ministre éducation nationale, mu war koo dalal léegi, sargal ko. Bu ñu fi jógee ànd koog yéen jaar Thiénaba Seck, ña ngi koy waajal, jaar Khombole, jaar Ba, dugg Jurbel, àgg Mbàkke nag, jébbal ko nag ki nga xam ne tey mooy Serigne Touba, Serigne Mountakha, incha Allahu taala.
Macha Allah, sëñ Talla, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon bu ko defee rek, xam naa kon ñu ñëw ci sëñ Cheikhouna Cissé mi nga xam ne moom moo jàngal Soxna Ndate, nga xam ne moom mooy champion du monde bi, moom mooy sëriñ daaraam, moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko tàggat. Bu ko defee rek ñu déglu ko mu sàddil ñu ay kaddu, incha Allahu taala. Kon sëñ Cheikhouna, ñi ngi lay tàllal micro Rafah TV, incha Allah nga jox ñu say kaddu, say kaddu yu mbégte ak noo loo yëg ci jataay bi, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen mastawu coona, di wax ne mbégte mi ñu ngi koy ànd ak yéen. Sëñ Jiili, yëf yëpp mooy ni ma ko doon wax ci sama kàddu yu njëkk rek, dañuy dellu sant Yàlla, jël lépp jébbal ko sunu borom, ndax li lépp moom la, ci ak mbaaxam ak yërmaneem ak ndimbalam moom lañu baaxe ba li lépp mën a am, ba tey ñëpp di bég di sigiriwu ci téereem bi di alquranul karim. Kon daal samay kàddu mu gudd mu gàtt, ginnaaw sant mboolem sénégalais yi ñëpp, mooy sant nag sama borom, delloo ko lépp, delluwaat ca moom, di toroxlu, di tuuba ka jéggalu, ñaan Yàlla lii mu defal Sénégal waxtu wu nekk mu ñuy ñu koy ñaan mu ñuy dolli alxuraan di fi gën a jolli, di fi gën a riir, ñu di ko gën a mokkal, muy gën a rafet ba yawmal qiyaama. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw sëñ Cheikhouna, kon xam naa benn laaj rek. Xam nañ ne concours international lu xaw a doy waar la. Keroog bi ñu wooyee Ndate ba mu yéeg ba dem ba war a jàng, keroog Cheikhouna lu mu doon yëg?
Dellu ci sama boroom, diirub li mu koy jox laajam yépp siggiwuma ko sax xool ko, maa ngi doon dellu ci Yàlla, di ko sàbbaal ak di ko ñaan ba keroog juróomi laajam yépp di jeex, sama bët yi ñeentut ak moom, ndax damaa xam ne lam fa doon wut du waxi maamam, du sama waxi maam, man mi ko doon jàngal, waxi borom bi subhaanahu wa taala la. Ginnaaw Yàlla nag moo wax ne nan koy ñaan, te ñaan ginnaaw pexe doomu aadama ak li ko Yàlla man loo, bu ko xasee def ba noppi, li mu war a def nag mooy dellu ci sun borom mi nga xam ne lu am moom la, lu rafet moom la, lu nit ñi di bég ak di ko sigiriwu moom la. Moo tax man yëg-yëg bi ma amoon rek mooy dellu ci sama borom.
Amul beneen yëg-yëg bu ma amoon, mooy dellu ci sama borom, moom mi nga xam ne ay waxam lan doon nekk di ca nab nabi ak di ca jongante.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Kon mbokk yi seetaan Rafah TV, xam naa ñu wëyal reportage bi ñu def fii rek. Xam naa sëñ Omar Kane, sëñ daara, ku ko xam, doyen, ku ko xam-xam ko ci liggéey bu rafet ak taxawu daara, ak saa soo xamee ne daara am na ndam wala daara xewle ne, mu bàyyi ay yitteem yëpp jóg ànd ak ñoom. Kon xam naa moom la ñuy wax sëñ Omar Kane, kon looy yëg fi mu ne nii, incha Allah?
Alhamdulilah rabbil alamin. Si Abdou Khadir Jili, ñu ngi lay ziar, di ziare waa Rafah TV, di ziar waa Sénégal yëpp, macha Allah taala. Xanaa kontaan rek, ndax ndam li ndam la loo xam ne si moom mbégte bi mën naa am fii ba déwén sax du xaw a wàcc, ndax ndam li moo rëy. Dañoo am loo xam ne Sénégal mosu ko am, muy champion du monde boo xam ne dafa jógee Dubaï. Loolu Sénégal mosu ko am. Kon loolu bu ñu amee, dañu war a fête fête boo xam ne si du nekk fête bu ndaw. Loolu moo tax maam foo yaakaar mbégte la rek passé na ko, macha Allah.
Sëñ Omar, looy dénk sëriñ daara yi?
Sëriñ daara ñu gën a góorgóorlu, jàppante, bëggante, wóolunte, fonkante, te xam ne maanaam téere bi, te jàpp ci téere bi, te xam ne téere bi jàpp ci mooy dëgg-dëgg, jàpp ci la nga war a jàpp. Boo ci jàppee, bul ragal dara, lépp dina ñëw, incha Allahu taala.
Macha Allah, sëñ Omar, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu jàll ci sëñ Xaadim Touré, ku ne xam na ko, di jàngalekatu Alquranul Karim, waaye di jàmbaar ci waar wi. Moom it bi ndam li amee ba léegi, mook ñun ñoo ko ànd, bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite Rabitatu Madarisil Quran yi Faron Touba, di jàngalekatu Alquran bu mag, moom it bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo doon coordonné jotaay bi, macha Allah. Sëñ Xaadim, kon ndam lu mag lii nga xam ne Yàlla defal na ko Sénégal te jaare ko ci Ndaté Cissé, ñu lay laaj lan nga ciy yëg?
Waaw, ginnaaw bu nuyoo, siyaar leen, di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp, di am mbégte bu baax a baax, mbégte moo xam ne fees na dell sunu xol ba sunu làmmiñ sax xam naa du ko mën a tudd, waaye dañ ko yéene, ndax xam naa jëf ji sax tuuti na, waaye nag ñu boole sant rek, delluwaat nag lépp nag sunu borom, waaye delluwaat ndam li dëgg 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 rek Sëriñ Tuuba moom mi nga xam ne Alquran léppam la, mu féete ko fépp. Te ndam li it bu ne ndamul Sénégal la, alhamdulilah, dëgg la, waaye nag Touba nag dañ si amaat jagleel. Moo tax ñun waa Touba dañuy sant sant goo xam ne am na commencement waaye amut yemukaay. Bi ñu gisee nag ne jóge na Dubaay ba léegi, ñu yëg ne raw gàddu gi moom moo ko jël di concours international Dubaay, mu jël première. Ban ko yëgee ba léegi rek, kenn mënut a lekk wala nga naan wala nga def leen, ndaxte yu si bëree bëri doo ko bëgg, ndax maam xol bi sedd. Moo tax bi ñu jógee ba léegi, sëriñ daara yi kenn ku nekk dalut suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Am na si ñoo xam daanaka duñ dem si kaw lal yi, ndax lan? Mbégte mu mag mi amal. Ndaxte nit ki moom xelam ñaar rek si nekk, mu xiif mbaa mu mar di ko xalaat. Waaye nag bu fekkente ne am na lu ko ëpp doole lu fi nekk, muy xol bu sedd ak mbégte, day dem ba sax yooyu yëpp da nga koy fàtte, te dara warul ko lu dul rek ndam leen am. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di sant mboolem ñi nga xam ne àndal nañ ko depuis barki dem ba léegi si waa média bi, ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ si wàllu liggéey bi.
Kon jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu ngi fii ci ministère de l'Éducation nationale, ñu war a dalal suñu champion bi ci ay waxtu yu néew rek, incha Allah, ñu ànd ak moom war koo gunge ba Touba, incha Allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ni ñu ko waxee woon, yéen ñiy seetaan waa Rafah TV yëpp, ñu ngi waat fii rek ci ministère de l'Éducation nationale, ci ndam li nga xam ne l'islam am na ko, waaye Alquran am na ko, waaye daara Alquran yi am nañ ko, muy soxna Ndaté Cissé mi nga xam ne moo demoon Dubaay, jongante ba fa amoon, mu jël raw gàddu gi dellu si fii. Waaye ku nekk xam na ne nag Alquran bu ñëwee ci réew mi, am na ay association yu fi nekk yoo xam ne ñooy suñuy kilifa ci waar wi, ñoom ñooy taawu njàng mi, ñooy taawu njàngale mi ak yar bi. Buñ ci jëlee kuréel gu mag googu nga xam ne ñoo ànd ak waa Sénégal, mooy Ittihaad bi, bu ko defee ñoom lañ bëgg a ñëw ak kaddu. Ñuy jox Oustaz Adama Seck mi nga xam ne mooy secrétaire général bi, di ko laaj: Oustaz Adama, ndam lu rëy lii nga xam ne Sénégal am na ko ci Alquranul Karim, soxna Ndaté Cissé andil na ko réewum Sénégal ci Alquran, ñu lay laaj ban yëg-yëg nga ci am ak ban gis-gis nga ci am?
Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man wala. Jërëjëf sama sëriñ, xanaa di wax alhamdulilah rek, di sant Yàlla, dolli ca lañ ko daan sant ci lii nga xam ne Yàlla defalati na ko teraanga ju rëy, mu defal ko sunum réew, waaye jaare ko ci ñooñ Alquran. Loolu nag ñun waa daara, xaw ma ku mën a bég de, waaye jàpp naa ne mbégte li moom mënu kenn mënuñu ci ëppale, ndax it nag Yàlla dafa dogal dox bi dafa sori lool te yàgg, maanaam fa ñu jaar ba agsi fii ñu am, suñu borom tabaaraka wa taala dafa ñu tawféexu lii ñu am, ñu amee ko ci njabootu Alquran. Damaa jàpp ni lu jar a gërëmee sunu borom subhaanahu wa taala la, waaye lu jar a daa jëfale itam sëriñ daara yi la, ndax it nag bari na ay xeeti ndam yi ñu daan am, Yoo xam ne xëy na mustawa wala niveau bi nga xam ne agsi nañ fi tey jii, daawuñu fa àgg. Kon bu ñu demee ba àgg fenn, ñu yëkkati raaye Sénégal, tax ñu ñuy tudd ci àdduna bépp, te dara warul ko lu dul alxuraan. Damaa jàpp ni warees naa mën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax daara yi, warees naa mën a bàyyiwaat xel bu baax a baax sëriñ daara yi ak ndongo daara yi. Ndax gannaaw lii nga xam ne lii tey jii réew mi mépp a ngi koy sagoo, ñëpp a ngi ciy sant, muy tawfeex joo xam ne suñu borom moo nu ko defal, jaarale ko ci ñooñu alxuraan. Su ko Yàlla dogalee ci suñu jarbaat bii di soxna Ndate, te du guléet, kon du ñu def lu dul sante ko Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla nag ndam yi nga xam ne tàmbali nañ koo am, Yàlla nay gën a jëm ca kanam, te am nañ ci yaakaar ne incha Allahu taala dana gën a jëm ca kanam, ndax Yàlla def na sëriñ daara yi ak ndongo daara yi ak ndeyu daara yi boole nañ seeni sàppe def ko wenn say, di jàppalante li wajhillaahil karim, waaye di liggéeyal alquran, di liggéeyal ñooñu alquran. Loolu moo tax ñu gën a am yaakaar ci ne kon ndam yi moom dana gën a bari te kanam la jëm. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne itam yéen a yore presse bi di muy tasukaayu xabaar yi. Wax dëgg Yàlla, seen taxawaay rafet na lool.
Kon benn laaj rek, Oustaz Adama, looy dénk sëriñ daara yi?
Waa sëriñ daara yi de, xanaa ñu gën a feddliwaat seen laxasaay te xam ne ñoom dañ leen a sas. Ndam moom saa yu ñëwee man damay gën a tiit, ndax damay xam ne boo am na foofu ku fa xasa àgg moom amatuloo droit delluwaat ginnaaw. Moo tax kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom gën leen a dëgëral ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne ñu ngi ciy xëy di ci gont, waaye ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ni nga xamante ni bii suñu mbokk waa Touba yi surtout ñu ngi koy def, muy joxante loxo di jàppalante ngir jëm Yàlla, ndax ñun xam nañ bu baax a baax ndam lii li nu ko may lan moo ñu ko gën a may génnut jàppalante bi nga xam ne ñu ngi koy def ci suñu biir ak yéenante bi nga xam ne maanaam moom lañu yéenante kenn ku nekk aw yiw, kenn ku nekk jàpp ne Ndate mi sa donga nga am ci pas-pas bu dëggu, pas-pas bu sell, loo xam ci loo xam ne lii jàpp nga ne boo ko defee rek ndam la moom dana dellusiwaat ci suñuy loxo. Loolu kenn ku ci ne xam nañ kenn ku ci ne waaroo nga ca bay. Kon loolu Yàlla na ko sun borom gën a jëmale kanam. Di leen jaajëfal bu baax yéen tamit.
Murid Saadix yi nga xam ne Sénégal Day am ay murid saadix yoo xam ne dañu bëgg dem, mais dañu am problème kayit.
Jërëjëf.
Loolu lan nga ciy wax?
Loolu tamit moom xam naa ne jàpp nañ ne danañ wax ak kilifa yi. Loolu faw ñu tàbbal ko ci seenu nopp, ndax yëg nañu ne bari na ay xeeti gàllankoor yoo xam ne yi, comme ni ma ko waxee woon, xam nga ne ko dem ba mën a indi championnat du monde, te yow daanaka mën nañoo wax ne la waroon ca yow lépp ñi ngi ko séqal defaguñ ko ci yow. Kon sa góorgóorlu ak sa pastéef ak sa dogu ak ndimbalal suñu borom tabaaraka wa taala moo la agsil fi nga agsi. Waaye bu fekkonte ne ay moyens la rek, jàpp naa ne kon duñ dem. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel mbooleem koo xam ne ki yaa ngi ñuy dégg, yo yemale ma ko ci état dong de, képp koo xam ne yaa ngi jéem a, yaa ngi bëgg alxuraan, yaa ngi bëgg def ci yoonu Yàlla, yëgal ne lii nga xam ne tey jii sëriñ daara yi ak ndongo daara yi ñi ngi koy jànkuwanteel ci bëgg kayit mu tëleen, ndax am na ñoo xam ne ci ji waroon nañoo génn dem ci fu mel ne Amérique, dem fu mel ne ci yeneen i barab yoo xam ne dañ leen fay soxla. La tey ñu dem fi mu nekk nii ay ñàkk kayit képp moo ko waral, te kayit yooyu wax dëgg Yàlla ñoom ñi bu ñu doyu leen am xëy, su fekkoonte ne tey jii jox nañ ko yitte yi ñu ko war a jox, kon tey jii kenn waxatu ko. Loolu nag jàpp naa ne danañ ci wax kilifa yi ñu ci war a waxal bu soobee Yàlla ba lépp lu ca war ëllëg danañ ko def.
Ban message ngay lancé président de la République, ndax ndam li dañu moom ministre moo ko war a sax?
Waaw, moom damaa jàpp ni ku mën a am ndam moom jàpp nañ ne ndam li sax moom kenn waru ko cee ëppale, ndax dañ nañ moom mooy président de la République, te république nag buñ ko xasee wax moom ñëpp a ngi ci biir. Ndegam ñi nga xam ne ñi xëy na sax defuñ ci, yëngatuwuñ ci wàllu mbirum diine, ñooy mën a jël ay raay yu kawe, ñu indil ko ndam loola mu rëy ci moom lool. Sakkantumaak nag koo xam ne kii nag ci diine la doon yëngu, di jàng alquran, te amuñu ab jullit amul lu fawqa alquran ci kaw suuf. Kon jàpp naa ni moom, gëm naa ne sax dana ko recevoir moom ala kulli xaal. Tey jii jàpp naa ne kilifa gi nga xam ne moo yore njàng mi moo ko ak njàngale mi moo koy recevoir, waaye président moom balaa yàgg dana ko daal di woolu ca nam ko war a woon, ñu seet la nga xam ne moo yelli ci moom itam ñu defal ko ko. Loolu moom incha Allah des na ko sàkku, des na ko jaar fañ ko war a jaare bu soobee Yàlla. Ñi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf sëñ Adama.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.